Ana minal mushrikiina abadan.
Abadan.
Xam nga Yàlla lu mu tàggee Sidna Ibrahima? Abraham était un guide parfait. Il était soumis à Allah, voué exclusivement à lui. Et il n'était point du nombre des associateurs. Xanifan, ku seey la ci Yàlla. Sëriñ bi ne Yàlla moo mu def Xalil Ibrahima mu seey lool ci Yàlla. Yàlla moo ma def man Ahmadu xanifan, may ku seey ci Yàlla.
Nga xam ne Ibrahima lam doon ci Yàlla.
Waaw.
Yàlla doon loo na ma ko ci moom.
Yàlla ni wa maa kaana minal mushrikiina. Sëriñ bi ne wa maa ana Mushrikiina abadan.
minal mushrikiina. Te Yàllaa ma ko def it.
Te Yàlla ma ko def.
Ma doon na ko Ibrahima ci moom.
Ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Suñ borom ni Ibrahima shakiran. Sëriñ Tuubaa ne katabtu wa katabtu wa inni shakirun lastu sastika.
Wallaahi.
Yàlla ne wa taqasallaahu Ibrahima xalila. Sëriñ Tuubaa ne zahara lii kawniya abdullahi xillan lahu wa hibban li wajhillahi.
Wallaahi.
Billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatullahi.
Wallaahi.
Kon ñëpp la doon.
Nga xam ne maam Ibrahima, Sëñ Tuubaa détaillé na ko ba
fépp la ko jaar may yëpp, mu ne Yàlla doon noo naa ko ci Rasulullah sallallahu alayhi
ngir wan la ne la ba ma ne maa doon yonent yi doyoon na, waaye dama koy détaillé.
Wasallam. Ahmadooy ñëpp, Sëriñ Saliou.
Noonu la ko leerale sax ci Moussa. Nee na yonent Yàlla Moussa man la lay Moussa mi ngi ci man. Daane nag dinaa leen ko waxit nag, Yàlla lu mu tagge Moussa: wa kallama Allahu Moussa Taklima.
taklima.
Moussa mooy kàllaamullaahi. Inni stafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami fa xus ma ataytuka wa kun mina shakirin. Moussa doo nga amoon Yàlla sama borom mu ne ko ah Moussa sama jaam, directement sans intermédiaire, di wax ak Yàlla jàbbet jàbbat. Moo gën a rëy ci yëfi Moussa yi, moom dong ko amoon. Sëñ Tuubaa nee na doon gi ma doon Moussa tax na loolu mu am ca Yàlla, Yàlla doon loo na ma ko ci moom. Waaw, daan ne kallamani taklima si ixfaa'i kulliyati xamaa bila jafaa'i. Daane yëmu ma ci, waaye Yàlla sax nee na ma mboolem xam-xam yi ma amoon yëpp xamale naa la ko ni ma ko xamee. Daane tegal naa la ci Moussa mi ma doon waxal jàbbet jàbbet, may naa la loola. Sëñ Tuubaa daal di bind loon ne xalim ni yal xuluma taxlimal xalim, waaye wali xam min ka takallumal kalim. Yàlla ne ma nag bi nga doonee Moussa da ngaa doonaale lu mu doonut. Loolu tax doo doon kàllaamullaahi rek, da nga ciy doole di xitaabullaahi. Xamul luy xitaabullaahi? Kàllaamullaahi mooy koy waxal wax ji neex waaye doo ko gis.
Nga di ko dégg.
Waaye doo ko gis.
Doo ko gis.
Moo tax dégg gan neex ba yàgg mu xëy na ko rabbi ari nii.
Waaw, dama laa bëgg gis.
Ah, tee ma cee boole gis la. Mooy ko lantaraani du mën a ne. Ba coow la ca xew dégg ko. Sëñ Tuubaa nag nee na ki may waxal ne ma koy déggee noonu laa koy gisee.
Wallaay ndeysaan.
Benn kiiraay doxul suñu diggante.
Déedéet.
Lam yabqa bayniya xijaabun.
wa baynallaahi Kataballahu tabaraka wa taala.
Anna kaatiba haasil hurufi wa baynallaahi Li ci gën a garaaw mooy da koo nakiraal.
lam yabqa bayniya wa baynallaahi xijaabun.
Xijaabun, benn kiiraay lu mu tuuti tuuti doxul sama digg ak Yàlla. Face à face rek.
Kooka nga daan fekk ne ko ba Mbàkke damaa bëggoon nangam. Wala xaaral ma laaj ko sama borom.
Wallaay du àndu.
Du xël.
Du àndu.
Du gestu.
Du yëngatu.
Du woote.
Du gestu.
Danaan tekk ne la laaj naa ko ko nee na.
Ki muy laaj soriwu ko de.
Koo koy Ahmadu.
Ahmadu Ngok.
Waaw, Serigne Touba Ngok.
Nekkete kon mooy Moussa di Ibrahima di gaa yu yëpp.
Mooy ñëpp buñ taxawee ci gaal googa du jeex.
Waaw, moo tax nañ ko tënk, xam nga nu mu mujj wax.
Waaw.
Léegi daal yonente yi détaillé naa leen ñaar ba ñett. Léegi ci gàttal globalisé leen ñëpp. Ñëpp man la wala yëxab kawuñ ba.
Wa sallama.
Yàlla na Yàlla doole musal.
Wa baraka.
Ak barke.
Lu Yàlla jox ñii.
Loolu lañ koy xaar.
Mu ne al wird al xaadariya.
Wirdu xaadir jim boppam.
Wal wird al chazaliya.
Ak wirdu saasaliyu.
Wal wird al tijaaniya.
Ak wirdu Cheikh Ahmad Tidiane.
Baxdal qur'aani.
Ginnaaw bi ma joxe alxuraan.
Wal xadiisi.
Joxaale ma addis.
Wa jamihil ulumi naafiati.
Ak mbooleem xam-xam yi am njëriñ yëpp.
Bi waasitatil arbaabil awraadi shalasati.
Ba may jox wirdu yi ñett ñim ca jiital loon la ne yóbbu leen ko. Cheikh Ahmad Tidiane moo andi wirdu Tidiane. Cheikh Abdou Khadir Jilaani moo andi wirdu Jilaani. Waaye Cheikh Abou Hasan Saasili moo andi wirdu Saasili.
Ridwanullahi alayhim.
Yàlla na Sëñ Tuubaa nee na mi ngi leen di ñaanal ngërëmul Yàlla.
Wa azina lahu fi ataai jamihil awraadi.
Nee na Yàlla teg ci ne ma digal naa la bis ni tey wirdu yi dee ko joxe.
Wa taalimu jamihi tawalifi.
Mboolem tiir yi yëpp am nga ndigalul di ko taalifa di ko xamle.
Demal ci Majmuhatul Mubaaraka.
Boo fa demee fekk ko fa.
Boo fa demee fekk Sëñ Abdou Lahat ko dajale.
Sëñ Abdou Lahat ko dajale. Sëñ Abdou Lahat sëñ boo ko bind.
Moo ko bind.
Nga xam ne kon foofu Sëñ Tuubaa leeral na fa ni Yàlla jox na ma alxuraan ma doon ko ndax maa toog jotaay yonent bi.
Mu jox ma addis ma donn ko.
Mu jox ma addis ma doon ko.
Mu yëkkati nag yi nga xam ne ay turux la.
Turux yi nga xam ne ca yonent ba la jóge woon.
Sëñ Tuubaa ne ku leen noonu noonu Yàlla.
Moo tax mu ne falaa tuhaadoo man ra'aytum faahu.
Wallaay ndeysaan.
Yuxriju laa ilaaha illallah wa kullu wirdin li hadratillahi sawaa'un
yuridul murida walan yahida intama ilal jilaani aw intama
qad ihtama tijaani.
Moo tax sëriñ Moo tax Sëriñ Tuubaa ne laa zaala baynal xawmi kal marjaani.
aw siwaahuma min al aqtaabi. Cheikh Ahmadou Tidiane.
Nee na bu ñëpp doon wurus, Cheikh Ahmada Tidiane wurusu marjaan la.
Nee na wàlli wii bu leen ko ci tëkkale kenn.
Ka annahuna al yaxuutu Wal marjaan.
wal marjaan. Sëriñ Tuubaa nee na Cheikh fa ma ko gis. Wàlli wi àggu fa.
Abdul Xaadir Jilaani mu ne laa zaala zahridan Wasa tabjili.
wasaata Xaw ma fan de, waaye fa Yàlla. Kenn gënu faa màgg Abdul Xaadir.
Nee na bi Yàlla bi may jox wérdu yooyu. Ñu ne waaw, mu ne daa yëkkati wérdu salaatul fatiha. Ay wérdu woo ko foor.
Kenn mës a gis boobu wérdu.
Nee na daal di ko yëkkati jox ko yonent bi.
Yonent bi jox
Yonent bi jox ko sëtam bu tedd ba.
Cheikh Ahmada Tidiane.
Ñoo ngi siyaare suñu mbokki Tijaan yëpp, Serigne Saliou.
Sin Mbay Si Mansour, Yàlla na fi yàgg.
Ay amiin waay Serigne Saliou.
Ak mboolem turux yi nga xam ne ñu ngi ci buntu kër Cheikh Ahmada Tidiane.
Maa ngi siyaare sëñ Daam Njegéen.
Waaye maa ngi siyaare nag seen Ahmed Khalifa Niass.
Sëñ Ahmed Khalifa.
Waaw, ku baax.
Yàlla fi yàgg téer. Sëñ Saliou.
Waaw.
Mu jox ko wirdu wi. Mu ñëw ci Serigne Touba. Ne ko balaa ma lay jox wirdu wi, dama lay gërëm ba noppi. Décoré la ci liggéey bu rëy bi nga liggéeyal sama maam.
Cheikh Ahmada Tidiane.
Cheikh Ahmada Tidiane yi daal ko bind ko.
Te Cheikh Ahmada Tidiane sax délégation bi moo foor.
Waaw.
Yàllaa ne yonente bi neel Cheikh.
Barke Serigne Touba.
Xam Cheikh ponkal la.
Moo tax foo waxtaanee Serigne Touba, ñëpp war a bëgg.
Waaw, ndax ñëpp ci war a gis seen Bu ñu ko ci gisul, problème am na.
Ñëpp ci war a gis seen bopp. Waaw.
Xaw ma fu mu jugee nag.
Waaw.
Waaye mat nay seet.
Waaw.
Man nay jugee ci kiy diglu ni mu digloo. Man nay jugee ci kiy wax ni mu waxee.
Ni mu waxee.
Waaye Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ñëpp.
Sëñ Touba dafa neex.
Mbég rek la war.
Xam nga lu mu wax?
Ah.
Maa dàq lem.
Wallaahi.
Maa dàq lem.
Waaw, lu neexee ne lem.
Ah.
Kon ko waxtaanee bu jug am ñu mer.
Barke Moo tax Serigne Saliou nee na mu dikk sant ma, gërëm ma.
Am na lu xew. Cheikh Ahmadou Tidiane.
Suñ borom yëkkati wirdul xaadariya.
Ndakate lii Tidiane mi ngi ci biir Sëñ Tuubaa.
Mi ngi ci biir ak murit.
Ak murit a boole lépp.
Looloo tax nit nekk na ab murit, gëm Yàlla, gëm yonent bi, topp Serigne Touba ba noppi yor wird salaatul fatiha.
Xanaa moo tax gouverneur Ndar.
Waaw.
Bi mu laajee sëñ bi ne ko: sa yoon wi kañ la sosu?
Sëñ Defal ndànk, damaa bëgg ñu tënk turux yi ba pare. Daal di ñëw ci gouverneur. Boo ma ko mayee.
Waaw, yeggalee loolu.
May ma loolu.
Waaw, may naa la ko.
Ñu jël wird Cheikh Abdou Khadre Jilani.
Cheikh Abdou Khadre Jilani.
Suñ borom jox ko yonent bi. Yonent bi jox ko Cheikh. Kooki sëtub yonent boobu yi ñëw ci Serigne Touba, sant ko, gërëm ko, décoré ko, jox ko wird wi.
Ba pare ne ko Yàlla nee na.
Waaw.
Jox na la ci ndigal.
Nga di ko joxe.
Moo tax am na ci biir yoonu murit.
Waaw.
Ñoo xam ne wirdu salaat fatiha la ñuy.
Murit bu yor wird salaatul fatiha ak murit bu yor wird Cheikh Abdul Qadir Jilani yi.
Du ci jeex.
Dib murit ba doon ca saadix.
Ndax Serigne Touba leen ko jox.
Yàlla yëkkati wird Chadali yi bu Cheikh Abul Hasan Achadali yi, jox ko yonent bi maamam.
Ne ko joxal sa sët.
Ne ko joxal sa sët ba. Sët ba dem jox ko Ahmadou.
Te Sëñ bi ko Sëñ Tuubaa, yonent bi ko fonk Abu Hasan Saasali.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne damaa tagg Seydina Cheikh Ahmada Tidiane.
Tagg Cheikh Abdou Khadir Jilaani.
Tagg Cheikh Abdou Khadre Jilaani, xaw a yeex a tagg Abu Hasan.
Yonent bi wàcc.
Yonent ñu tàng. Bu doon tàng daa tàng, da ko yet ne ko waa sama sët bii moom loo lu tax tagg ko ko.
Wallaay
Nee na laqad laamanil muxtaaru fi tarki sikri.
Mboolem surafaaw yi ñoo ngi leen di siyaare.
Maa ngi siyaare sërif yëpp.
Waaw wallaay.
Nee na yonent damaa yedd. Ne ma waaw, sama sët bii looy xaar ki tagg ko?
Looy xaar ci tagg ko, ndax yàq ko tagg.
Xalimaam nga.
Wallaay ndeysaan. Sëñ Tuubaa nee na wa adina lahu nag fii axtaa i jamihil awraad. Yàlla ne ma jox naa la ndigal nag ngay joxe mboolem wérdi yi. Xam nga lu tax Serigne Saliou? Sëñ Tuubaa yorul tariixa. Amul sëriñu tariixa bu sañ a joxe wérdi tariixa jàmbur.
Déedéet.
Déedéet, da ngay yem ci sa tariixa. Sëñ Tuubaa nag da ne qad qaada lillahu bil maa i taraiqahu, je suis le carrefour de tous les chemins menant vers Dieu. Mboolem yoon wu ngeen gis mu jëm ci Yàlla rek, mi ngi ci biir sama yoon wi.
Ila yaxaada maliki.
Ah, kaw niya nuura saliki.
Wasin gisa bin naasiki.
Ah, bi man jalaa.
Wal mubhami.
Ak bi ka saaltu maliki.
Kaw niya nuura saliki.
Kaw niya nuura saliki.
Wasin gisa bin naasiki.
Ah.
Bi man jalaa wal mubhami ila yaxaada maliki musax sixal xawaaliki.
Xawaaliki.
Uniiru xalba saaliki.
Uniiru Uniiru xalba.
bi saahiri wa mubhami. Sëñ Tuubaa nee na ku ngeen gisati mu jëm ci Yàlla.
Waaw.
Moo xam da koo jaare ci naasiki. Naasiki mooy leen ki jaar ci yoonu sariya.
Maam di dem Ndakaaru daal. Di dem Ndakaaru daal jaar ci yoon wi.
Yoonu route nationale. Naasiki boo ko bëggoo dégg tey.
Waaw.
Mooy ñi jaar ci route nationale bi.
Naasik.
Waaw.
Li ñuy def moom la ñëpp xam nag.
Mooy li ñëpp xam lañuy def. Mooy sariya.
Waaw, mooy sariya.
Ñooñu xam nga Yàlla la ñuy wër.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na bu leen xeeb de, Yàlla la ñuy wër de. Nee na ba deuxième groupe bi nag mooy saaliki. Mooy ñi jaar autoroute nag.
Autoroute.
Waaw, à péage bi. Nga xam ne yoonu kaw wala.
Waaw.
Du ñëpp leen di seen. Waa ngi dégg. Ñetteel bi nag mooy ñi nga xam ne.
Dañoo yeewu gis yegg.
Dañoo yeewu yëg ni yegg ne mooy maxo bi. Jaaruñu fenn, dañ leen indi. Yaa ngi dégg, Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñett ñëpp leer gi leen di yeggale ci Yàlla man la.
Bi ko sa altu maalik kaw ni nuura saalik.
Wasin gisaa bin naasiki. Di man jalaawul xam te nee na ci lu nëbb na ak ci lu feeñ. Te boo déggee li nga waxtaane.
Waaw.
Kenn ku ne xam ne courant foo ko fekk ci kër yi. Rotation la.
Xam nga lu mu wax foofa?
Wallaahi.
Dañuy zëhëra lii. Zëhëra lil xaqu bilaa ikfaayi. Lii saddaxa nuuran.
Bilaa iktifaayi.
Leeruk Yàlla gi mi ngi jolli ci man te dootul làqu mukk. Fi ba faawoo luy yëngatu Ahmadee ko yëngal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne maa sopp Yàlla tey ak ëllëg.
Li jaada bil maahil basiri naasiri man bi yuniiru kalkalal.
Ahmadu mii luy feeñati ci biiram lay feeñ.
Wallaahi.
Dara dootu ko génn. Ndax dama ne Yàlla hëb li zamaani, mu jox ma jamono bisil baqaa i ba faw nag.
Bisil baqaay googu nag.
Waaw.
War nañ ko xool. Ndax ci la Sëñ Tuubaa wuute ak ñëpp. Sëñ Tuubaa daa wuute ak ñëpp. Waxoon nañ la leen lislaam nangu na wuute.
Foofu nag damay bañ.
Waaw.
Boo duggee ci foofa.
Waaw.
Ñu yéegaat niveau bi.
Niveau bi du yéegaat.
Waaw.
Ndax dañoo war a ñëw ci gouverneur. Waaye li ma la bëgg wax mooy bisil baqaay googu daa mat a taxaw.
Waaw.
Mooy fi ma doon ne yónente bi. Li des ci jamono lépp maa koy doon.
Xam nga ni yonente bi, yonente yëpp moom lañ doonoon. Waaye dañ koo doon ci benn instant. Day jeex.
Day jeex, waaw.
Aadama day jeexal, Moussa jël kooko day jeexal.
Déggoo yuriduna nuurallaahi wa yaaballaahu yutimma Nuurahu.
an yutfi'u bi afwaahihim illa an nuurahu. Kon matagut. Kon ñoom dañuy jeexal. Ba bi Rasulullaay tëjee loolu, géejug wilaayatu ubbeeku.
Ubbeeku.
Ku ko donn ci foofu it da ngay jeexal.
Da ngay jeexal.
Sëñ Tuubaa daa dikk ne bolok boloke na. Ci man lay yem.
Waaw.
Te jamono jeexagul. Foofa nag dafa indi lu garaaw. Dafa wax ni li yonente bi doonoon lépp te jot koo feeñal, doonnoo naa ko ci te day feeñaloo ci man. Mooy lay yonente yi day feeñ ci man, lay wàllu yi day feeñ ci man, lay téere yi day feeñ ci man. Waaye li yonente bi doon te jot ta feeñ, loola day continuer di feeñ ci man faaw. Moo tax ni muy feeñe ci man yowoon ci yonente bi, noonu lay feeñe ci man lu mës ta feeñ fenn, waaye ay yëfama maa koy feeñal.
Maa ko koy andi.
Foofa nag la problème bi.
Moo tax mu ne kulliyat yi taaxarat la deeka Du xirat.
mu'jizatun wa xayri xayratin du xirat. Foofa la Baay Faal bokk. Moo tax doo ko seet ci benn téere ba gis ko.
Déedéet.
Amu ci yefe yoon. Fekkoo ko ci yonent. Fekkoo ci kenn mës ko indi. Awal yi mës ko indi, waaye bul ne bokk ci.
Bul ne bokk ci.
Sëñ Tuubaa nee na yëfi yonent bi jot a feeñ maa koy feeñal.
Bu soobee Yàlla yooyu dinañ ci ñëw ci Sëriñ Tuubaa.
Waaw, ci Sëriñ Tuubaa yi wallaahi.
ci Sëriñ Tuubaa ji ndax Ndax inna lazi min al ilaahi xus anil kaw nii fustu.
xaaba wa fiihi Ilaya xaada xanil wara maa xaaba. Yàlla dafa indi ci man loo xam ne mbindeef du ko xam. Moo tax Sëriñ Tuubaa bët bu set ay gan day feeñ.
Day feeñal lu yees peq.
Loola nag yëfi yonent bee.
Moo tax waaye yu mu indiwul, yu mu feeñalul woon. Moo tax
Xanaa kon bala ngaa ñëw ci li ngay bëgg a ñëw, ma tënkal la ni kanaa kon lii tax mu ni yonente yëpp ni nu dajaloo woon bi yonente bi feeñee, Yàlla ne leen ñëw leen ngeen yeesal seen njëbbal ci yonente bii.
Moo valable ci wàll yi.
Tawaadahu isxarafoo.
Ah, rutbatahum wa sarafu.
Liqaahu waxtarafoo. Bil fadli wa taqaddumi. Mu njëkk ci waxtaramoo wa qaddamu.
Wa karramu wastaslamu.
Tawaadu xan wa xasamoo li xadrihi muxtarami. Xam nga rañaan nga. Yonente bi mu tollee Baytul Maqdis, Yàlla invité na kum musa yónni.
Nga ñëw.
Ak koo xam ne nabi yu nga woon te yónniwul la. Ñëpp daja fa jébbalu ci yonente bi.
Yonent bi validé.
Mu daal leen jiitee ñaar rakka la anta imaamu rusuli xad jaa annahum.
Talaaxu ko fil israa.
Wal kullu xat salla. Sin bi nee na bi ma toogee jotaay yonente bi fii. Te ginnaaw bi ak yonente jeexee. Ku ma sa am ab tomb ci ak wilaayatu nga xam ni doon woon nga yonente bi. Ak ku ko naratee am ab tomb ci wilaayatu doonte doo toogee maqaam yonente waaye wàlliyu nga. Ñoom ñëpp Yàlla nee na leen def leen délégation fekk Ahmadu jébbal ko seen bopp.
Xam nga ku ñu doon jébbal seen bopp. Yonent bi.
Booba yonente bi la ñuy jébbalu. Ci melow Serigne Touba.
Moo tax ñoom amuñu problème, xam nga lu tax? Ñoom dañoo jéggi forme.
Ak ay physique ak yii.
Forme physique lañ jéggi.
Ña ngi ca principe.
Te ki toppoon géej gële dina xam ne yonent bi forme nit la mujjee am. Yonent bi du nit.
Loolu la wax ni kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba haasihil hurufi na ngeen xam ne istaslama ilayhi jamihul awliyaa yi. Xam nga lu ci garaaw? Awaa inahum aw axirahum.
Ñi ko jiitu.
Ak ñi ko mujj.
Ak ñi ko mujj.
Wallahu alaa maa naqulu wakiil.
Wax ji may wax Yàlla.
Ñoom ñëpp jébbalu nañ ci man.
Yàlla rek ko seere.
Kon ndekete Sëñ Tuubaa du sëriñu tariixa.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa ndekete du ab kursoog.
Déedéet.
Yu mel ne yooyu.
Moo tax koo wàcce ngir waxtaane Sëriñ Tuubaa, yaa wàcce Sëriñ Tuubaa.
Kon jamono ji nga defee ne yaa ngi tuutal sëriñu jàmbur ngir bëgg a yëkkati sëñ bi, yëgoo ni sëñ bi ngay suuteel.
Kooka ngay wax ci sëñ bi la bokk.
Xanaa loolu niroon naa xisab naar ba parce que sëñ Saliou nettali woon.
Naaru gànnaar ba.
Naaru gànnaar ba.
Ndeysaan ba mu Sëriñ Tuubaa demee gànnaar.
Waaw.
Ko fekk kooka sëriñam ba faatu.
Sëñ Saliou ko nettali sëñ Béthio.
Sëriñ Saliou ko nettali sëñ Béthio. Mu ne ko ba sëriñ ba faatoo, da doon dem ca bàmmeel ba rek, di jooy rek. Bi Sëriñ Tuubaa ëgsee nag mu dégg nitu Yàllaa ngi nii, mu ne xaaral ma dem taxamti ko ci moom mbirum Yàlla. Bi mu ëgsee Sëriñ Tuubaa laaj ko loo bëgg, mu ne ko lenn dong laa bëgg, muy gisee ak sama sëriñ ba.
Ndax namm naa ko.
Ndax namm naa ko.
Wallaahi.
Ci bale sax.
Amuñ morom.
Sëñ bi wak loxo mbubbam ba.
Loxo mbubb ma.
Barka Sëriñ Tuubaa kooku lépp a ngi fii, loxo bu tut bi la wax.
Ku mu séddul.
Da nga diñe da nga fande.
Te kenn du ko faj.
Loxo boo xam ne kum séddul nga fande. Booba loxo lépp a nga ca. Keroog sëñ bi nii la def loxo mbubb bi wak ko. Sëñ Saaliw nee na waaj a dugal bopp bi naaru gànnaar ba. Nee na ba mu dugalee bopp ba yàgg daal di rangooñ a fer. Ñu jékki-jékki digg baatu sëriñam ba. Bu sëriñam ba waxee mu tontu ko. Yi saa Léeg-léeg mu ree.
Léeg-léeg mu ree. Léeg-léeg mu jooy.
Léeg-léeg mu jooy.
Daal di daanu.
Daal di daanu.
Wallaahi.
Ba mu noppee daal di génne bopp ba. Bi sëñ Saaliw nettalee ñëpp a daanu. Sëñ Saaliw na sàllaaw de loolu de lu yéeme la. Daane waaye li muy yéeme yéeme nag am na lu ko gën a yéeme. Ñu ne ko waa lan la Mbàkke? Mu ne ba mu dugalee boppam ca loxo mbubb Sëñ Tuubaa ba, gis na fa sëriñam, gis fa lu féete kaw sëriñam. Waaye sëriñam rek ko ñor. Daane loolu nag jikkoy murit la.
Bi mu noppee dana ko ñaanal ma ma dellu ci bàmmeel ba.
Ñaanal ma dellu ca bàmmeel
te xam na ne kii ko mën a wan lii du moromu sëriñam waaye moo ko doy.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Moo tax nañ bàyyi taalibe ku ne sab sëriñ doy la.
Mu doy la.
Moo gën daal.
Nga ne ca.
Waaye sab sëriñ du dara nañ ko
Xanaa xamoo nekk ci dëgg sax te dëggaloo ca. Lu tax nga jariñoo ca?
Doo ca jariñoo de.
Ah, moo tax Yàlla ñu Yàlla may nu dëggal ci Sëriñ Tuubaa.
Ñu dëggal ci.
Gouverneur général kon.
Te ngay daal di bëgg a ñëw. Gouverneur général moom na laaj yi mu laajoon sëriñ bi.
Waaw.
Laa bëgg nga dikk ci.
Waaw.
Ndax day gën a firi lii nga wax. Waaye bala nga ciy dikk, Boubacar, seetlu naa ci sa wax ji ne kon ci la ñuy xamee ni Sëñ Tuubaa yëmut ak kenn waaye wutiwut ak kenn.
Déedéet.
Ndax yem, maandu ak yemale war nañ di ko firi.
Am na solo lool, sëñ Saliou.
Ñu baree bare dañoo defe ne maandu mooy ñëpp benn lan.
Maanaam dugg fii daal, xool ñëpp, ku ne nga jox ko million. Jàpp nga ni mooy yemale.
Déedéet.
Fekk yemale woo. Am na ko xam cërëm million la. Kii cërëm milliard la. Kii cërëm junni la. Xam nga luy maanaam?
Alxadaalatu.
Xam nga luy maanaam? Ku ne nga teg ko palaasam.
Loolu lañ ko firi de, alxadaalatu bi an tuxti kulli si xaqin xaqahu. Maandu dëgg mooy ku ne jox ko cër bi ko Yàlla jox. Boubacar, boo dencoon ñaari soxna, kii tànkam tuuti, kii tànkam rëy, kii di sol 43, kii di sol 29, nga ne damay maandu.
Daa dem jënd 29.
29 29.
Dootoo ko defati.
Kër ga tas na.
Boo jëndee 43 43.
Kër ga tas.
Dootoo ko defati.
Ndax kam jotut mooy tas kër ga.
39 jox ko 39.
43.
Nga jox ko 43.
Nekkate kon maandu mooy ku ne jox ko la jaadu.
Waaw kay.
Kon ndekete Sëñ Tuubaa xam ni kenn du moom te du kenn moo dik maandu. Te loolu taxul kenn suufee. Tax saa yu ñu waxee Sëñ Tuubaa amul moroom, tagg nañ ñëpp ndax ñëpp a ngi ci sëñ bi. Mi ngi mel ni rek Rasulullahi du moroomu benn yonent, taxul nga xeeb yonent yi.
Déedéet.
Nekkate yonent yaa ngay civilé ndax amul moroom ja dañ caa gis seen bopp.
Ñoom nga tagg.
Ndax ñoom ñu ngi ci Rasulullah.
Ñoom ñëpp seen secret mi ngi ci Rasulullah.
Nekkate boo nee Sëñ Tuubaa amul moroom rek, Xawma ku civilé wul, waaye sëriñ sëpp civilé nañ.
ñëpp war a civilé. Kooku daa xamul nag ca kaw.
Waaw, yëf yaa ko rëcc.
Mooy Ca principe ba.
Mànjaxaan nga la. Mànjaxaan nga la.
Moo tax gouverneur général daa ñëw ci Sëñ Tuubaa.
Daal ko yónni ab leetar.
Laaj ko 18 laaj. Mooy 18 questions.
Laaj ko ku baax ki.
Laaj ko ku baax ki. Moo tax tubaab daa mën a laaj.
Wax na dëgg nag, ku bëgg a xam da ngay laaj.
Ah, moom naa la xaw a yem.
Waaw, loolu la sëñ bi wax. Nee na ñett ku ci mucc gudd sëriñ.
Waaw, dama bëgg xam-xam moo tax.
Laajug naar bi.
Xam nga lu mu ko laaj?
Xuppug tubaab bi jayug Kajoor.
Dañu ko waaw, yow sa yoon wi moom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow ci loo ko sos?
Sa yoon wi daal bëggoon nañ nga wax noonu ci lan nga ko sos.
Murit gi ci loo ko sos?
Waaw, luy principe bi daal.
Sëñ Tuubaa ne ko murit gi ci ñett yi laa ko sos.
Ñett yi.
Al imaanu.
Gëm Yàlla.
Bi tawhiid.
Te teg ko ci tawhiid.
Wal islaamu.
Jaamu Yàlla.
Yaa ngi dégg? Bil fiqhi.
Te teg ko ci fiq.
Wal ihsaanu.
Rafetal jaamu ga.
Bi tasawufi.
Te teg ko ci tasawuf.
Ñett yi ci laa sos sama yoon.
Kon sama yoon wi moom lii la.
Xanaa déggoo sëñ Saliou, du ma fekk lu Yàlla yaatal ba noppi ma di ko xatal.
Sëriñ Tuubaa.
Ànd na ma ak ñëpp.
Sa sama waa ji loolu wax na.
Waaw, kooka day wax ak ñëpp. Yaa ngi dégg de. Sëñ Saliou mu ne ko waaw. Mu ne ko sa yoon wi, ñan ñoo ci bokk?
Damaa bëggoon a xam daal yow.
Ñi nga jaboote ñan la?
Waaw, yow ñan ñooy sa waa kër daal?
Ñan ñooy sa waa kër? Sëñ Tuubaa ne ko
say taalibe ñan lan daal?
Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, waa kër Ahmadu.
Moominoona, muslimoona, muhsinoona, hay sukaanu.
Ñëpp ci mooma. Mu ne ko waaw, yow da nga fee nekk, ñii ne fi.
Mu ne ko dese na maa leer daal.
Ñee ne fi, yow kenn du foo ne. Sëñ Tuubaa ne ko jaam boo xam ne du ñaan boroomam mu nangul ko lu dul ci sama daraja, bu ko yëgee bu ko yëgul, maa dib sëriñam.
Te fii nu toll kenn du ñaan sax ñaan nangu ci lu dul suñu barke.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ñëpp taalibe sëñ bi la.
Ñëpp, ñëpp.
Ku ko yëg ku ko yëgul.
Sëñ Tuubaa mu ne ko ma bëggoon a xam sa yoon wi ñu ko fi dugal.
Ñan ñoo ko fi njëkkee daal?
Ñan ñoo ko fi njëkkee? Sëñ bi limal ko mboolem ñi nga xamante ni mës nañu sóobu ci yoonu tasawuf di jéem a yegg ci Yàlla.
Tuddi ko Cheikh Abdou Khadir Jilaani.
Cheikh Ahmad Tidiane.
Tuddi ci Abou Hasan Ko wa xayrihim ak ku dul ñoom.
ak mboolem ku am cër ci Yàlla. Wa xayrihim ak ku dul ñoom.
Ñoo ñaa tàmbali woon tool bii.
Ñoom ñëpp dañ koo tàmbali.
Kon xanaa kon wanee na li nga doon wax. Ne kon yoonu sëriñ bii mooy yoon wi nga xam ne lépp a ngi ci biiram.
Lépp a ngi ci biiram. Xad qaada lillahu bil maa'i taraiqahu, je suis le carrefour de tous les chemins menant vers Dieu. Yoon wu ngeen moo tax mu ne képp koy wax laa ilaha illallah bu leen ko noonu.
Ndax seen mbokkum taalibe.
Ndax seen mbokkum taalibe.
Hay Sëñ Tuubaa.
Waaye nag dafa am ñu am tawféex gën a jege.
Gën a jege, gën a yey.
Gën a yey.
Ku gën a xam rek.
Moo tax danaan kullu muridin Bii gi lu ci am solo la.
bii. Waaw.
Képp kuy mottalee sa murid bii ci man. Waaw.
Mu ngi mel ni ko man yabtaqi xayral islaami falan yuqbala minhu.
diina
Ñëpp lislaam lañ jàppoon, waaye ki jàpp ci yonent bee matal.
Kon kooka Serigne Saliou, loolooy Serigne Touba. Ahmadou ñëpp.
Ndekete mooy ñëpp.
Mooy ñëpp sëriñ bi.
Lépp daa daje ci Sëriñ Tuubaa.
Ñëpp dañoo am seen njariñ ci sëriñ bi. Léegi nag li fi des te ne fi mooy di jariñoo feeñam gi. Feeñ gi mu feeñ ci kaw suuf. Fexe jariñoo njariñam li. Fexe jariñoo xéewalam yi. Bokk na ci di ko liggéeyal.
Di ko liggéeyal.
Bokk na ci di ko waxtaane.
Wallaahi.
Waaye bokk na ci di ko béggee moom sëriñ bi. Ndax ku bëgg Ahmadu, Yàlla tàmbali laa fay. Sun borom dafa wax ni yow ma tabyaddu wujuhun.
Boo taswaddu.
Wujuhun.
Fa amma lasina wujuhuhum ba'da imanikum bima kuntum Wa amma lasina byaddat wujuhuhum hum fiha xaalidun.
naswaddat akafartum fa zuuxu azaba takfurun. fa fi rahmatillahi Ëllëg ñaari xar kanamay am.
Ñaari xar kanam.
Xar kanam gu ne foñu Ñàngal. Moo tax man nag ñaari sëñ Saliou, fu ma gisee ku ne foñ, du ma rafet jot ci sa mbir. Xam nga lu tax? Yàlla ne ëllëg daal ña naan foññ foofee mooy ñoom wet googee.
Ñooña la.
Moo tax Alxuraan ne yawma taral muuminiina wal muuminaat yas'a nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim.
Bushraakumul yawma jannaatun tajri Wallaahi.
min tahtiha al-anhaar. Ëllëg daal ña fay dem foofee, seen kanam ya day billi. Dañuy bég di bége. Waaw.
Man de ci mbég laa ne.
Waaw, moo tax ñaare fu ma gis ku ne këj foñ, du ma rafet jot ci Waaw.
Seex Béthio mi indi bég tey bégle. Mat naa sant.
Wallaay ndeysaan. Sëñ Tuubaa ne ku bëgg a bokk ca ñey seen xar kanam di leer, Yàlla ne nga bëgg ma.
Boo bëggee sim bi rek sa xol day féex.
Waxuma sax da ngay am xar kanam gu leer, waaye xam nga turbine ban ngay toog. Gaa ya dee ci xare, ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di xeex ci lislaam, ñuy rey ci yéen, ngeen di rey ci ñoom ba lislaam taxaw, nga dee ca toolu xare ba. Alxuraan ne fariqiina bi ma aatahumullahu min fadlihi. Gaa yooyee, Sëñ Tuubaa nee na boo ma bëggee ca seen biir ngay dekkee, seen daraja ngay dekkee. Wajhul lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi shuhadaa tabyaddu.
Tabyaddu.
Moo tax kookoy sëriñ bi.
Sëñ Tuubaa ngoog.
Bëgg ko rek a des.
Ku ko bëgg mucc.
Ak di góorgóorlu ci lim digle.
Ñu góorgóorlu ci fan toll.
Ak di wattandiku lam tere.
Dégg nga seen mën taxaa ci discours bi. Nee na luñ ko gën a xam, gën koo def yitte.
Gën ko def yitte.
Luñ ko gën a def yitte, gën a mucc, gën a raw.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa loo ko gën a xam.
Moo tax ku ko mës a bëgg raw nga. Buur Sine Coumba Ndoffène bëgg Sëñ Tuubaa ak seere ko, moo ko may ak màggal. Mooy genn buur gi am màggal.
Benn buur.
Waaw, ñuy rang bàmmeelam ba.
Wallaahi.
Parce que fasam wa.
Fasam wa.
Di ko fàttaliku.
Tereetam ja.
Di ko siyaare. Xam nga lu ko may? Nangul Sëñ Tuubaa li mu doon.
Boo ko nangulee rek Yàlla nangul la.
Ndax da ngaa nangul sa bopp, te ku nangul sa bopp si Sëñ Tuubaa, suñu borom nangul la, ndax Ahmadu la Yàlla nangul.
Wallaahi.
Loolu yi nag Sëriñ Saliou daa tax mu seere woon Sëñ Tuubaa. Seereem su rëy sa. Sëñ Tuubaa ne ko seere sii nga ma seere, ëllëg yomal xiyaam ma warlul la ay pàkk ca àjjana.
Wallaahi.
Yaag saw askan nag, bépp séeréer boo xamante ni daa bokk ak Buur Siin.
Moo tax Sëñ Tuubaa nanu ko sant. Te xam ni moom liggéeyam bii ak njariñam lii, ñëpp la ci jariñ. Ba muy dem ci géej gi.
Waaw.
Toggoo nattu yi, toggoo coono yi, lu ne ñu teg ko. Ba Yàlla na ko tey la lépp mat. Am nga sama ngërëm, am ngërëmul yonent bi. Léegi li des mooy wax sa bëgg nu def ko. Wajjatu wàccee yow ma sabti murtadiyat.
Wallaay ndeysaan.
Ila la si sarmadan in xaalakun kaana.
Wallaahi.
Sëñ bi kat ba muy wax ak bëggam, waxul lu jëm ci moom.
Déedéet.
Waxul lu jëm ci ak njaboot. Tuddul ay taalibe.
Ij'al rujuu'i Saadatana.
ilaa xawmi la ko wax. Wal tak fi naa.
Yow ma jam xil xalxi.
Niiraana.
Ay jam xil xalxi.
Waaw, jam xil xalxi affaire ba.
Yow ma jam xil xalxi.
Xëy bis ba ngay dajale bindéef yi.
Niiraana.
Wuufu, bis Bu na ñëpp mucc Bu kenn des.
ñëpp na nga leen fegal. sawara. Na nga leen fekk ci sawara. Wallaahi.
Na ñëpp texe.
Moo tax sëñ bi ñëpp lay ñaanal.
Sëñ Tuubaa ñëpp la yilif.
Dafay nekk ngir ñëpp kon.
Looloo tax.
Moo tax lu nu gën a góorgóorlu ci kenn ku ne ñu gën laa jox sa wàccuwaay. Loolu moo cay gën.
Moo ca gën. Ndax képp koo xam ne yaa ngi jéem a wàcce wàccuwaayam, te jublu ko yëkkatee wàccuwaayu sëñ bi, jamono jóge sëñ bi nga wàcce te yëgu ko.
Te yëgoo loola.
Ñëpp a ngi ci biir Sëñ Tuubaa. Te lépp ki Sëñ Tuubaa la daje. Képp koo xam ni bëgg ngaa yëkkati yonent bi wàcce bu yonent, noona dong nag lay mel ku bëgg a yëkkati sëñ bi wàcce sëriñ.
Wàcce ab sëriñ.
Nanoo xam ne sëriñ si ak yonent yi ak wàllu yi ak kuy ko baax ak kuy ko tedd ku ne, sa lépp mi ngi ci biir sëñ bi.
Te sukkandikoo ko ci waxi Sëriñ Tuubaa.
Te waxi Sëñ Tuubaa la. Wala yoo xam jam xan la si tafarraqa.
Tafarraqa.
Baynal xiyaari karaman wal tafraqa. Li Yàlla séddale ci biir tànneefam yëpp, ku ne am cëb cër. Loolu la dajale ci man Ahmadul Xadim. Ma représenté ko nag, représentant goo xam ni fu ma teew nag jëmmi Yàlla laa fay représenté. Wahabalillahu nafsahu bisaati. Fa mahma sahartu sahara saatullahi. Loolu sax beneen mbir la moo xam ni.
Moo tax li des mooy sàmm sunu taalibe sunu kim kattan.
Wala mat na ko nag.
Te xam ni Sëñ Tuubaa ku nuy liggéeyal la, ku nuy topp la, ku nuy ñaqal la. Na Seex Ibra Faal defoon.
Wallaahi.
Bàyyi lépp, jaay lépp, jënde ko ak taalibe. Moo tax Sëñ Tuubaa ku ko mos a xam, sàkku woo doon leneen lu dul ak taalibe.
Moo féete kaw.
Sëñ Fàllu moo peese mbubbum Sëñ Tuubaa sama baay. Mu dis gann. Mu peese mbubbum Sëñ Tuubaa sama sëriñ. Mu ne jaay naa bii jënde ko bee. Ngir xam doon taalibe Sëñ Tuubaa li muy représenté du point de vue spirituel. Sëñ Tuubaa grade bu waay mën a mas a am, téere yoo mas a mokkal, boo ñëwee ci moom doo sàkkoo so doon dara. Mbàkke jébbal naa la sama bopp rek ngay wax.
Moom la ñëpp
di jëfe ndigal tey bàyyi tere.
Dara féetewu ko kaw.
Moo tax mu ne isil muridu laa yuridu abada.
Xayra.
Rida rahmaani Xaysu xasada.
xaysu. Nee na gaa yi jëmoon ci Yàlla, jaar ca yoon wa. Ban demee ba yegg, Yàlla yóbbu leen ca néeg ba. Muri leen rido ya. Ban gisee kumpa ya, dañoo dëppaat. Takkaat seen digg, laxasuwaat. Moo lu nuy sàkkooti, mu ne fas yéene dajeeg sa mbég.
Fas yéene dajeeg sa mbég rek yow.
Xarabatil fujjaaru turan li siwaay. Wasaaraxal abraaru xubban li hawaay. Comme boo demee ba yegg foofa ba gis yëpp, mbégum Sëñ Tuubaa ngay wëri waa ngay xam ne dese nga.
Teel ci teel a ne.
Teel cee ne.
Nga xam ñun ne noo ngi ci.
Mbégam moom yi nag fii mu ne. Dañoo dëgmal màggalam gi.
Ah, màggal gi yegsi na.
Màggal gi, Serigne Saliou.
Ah, wallaahi.
Te war nu ko wàcc benn fan.
Déedéet.
War nu ko wàcc ay weer.
Déedéet.
Ndax Serigne Touba lim ci daja tax.
Waaw, bis bi bis bi.
Ba noppi woo ñu ci bis booba.
Bis bi bis bi.
Moo tax Serigne bi nañ koy liggéeyal. Nañ koy ñaqal di ko ñuqil.
Fonk màggal gi de moom.
Waaw.
Ñëpp la war. Waaye nun taalibe Sëñ Béthio yi danoo gën a war.
Sëñ Saliou de nee na ñaari murit suñu àndee, kii fonk màggal gi, kii fonk ko. Ki ko fonk, ki ko fonkul dina gis ki ko fonkul lu mu koy rawee.
Tey jii.
Ak ëllëg gënu jëm.
Ak ëllëg gën jëm.
Kon nag Serigne Saliou.
Ak si nañ fi ñu war a yëkkate jotaay bi.
Ak si nañ fi ñu war a yëkkate jotaay bi.
Kon
ñuy jéggalu mbokk yi ci lépp lu dëng ci waxtaan wi.
Nanu xam ne noona.
Ñoo xam ne ñii wax a matadi.
Waaye suñu yéene moo doonoon.
Waaw.
Lépp jub. Tey njariñ nu àndandoo jariñoo ko tam tàmbalee ci noonu. Kon lu ci jub rek baaxuk sëriñ bi.
Yàlla nañu sëriñ bi def ay dëggi dëggi taalibe.
Te nangul nu.
Yàlla na nu nangul sunu taalibe.
Sàmmal nu ko.
Yàlla na nu téyel sunu bëgg ci moom.
Faw.
Yàlla nu téyel sunu ngor ci moom.
Amiin, barkeb sëriñ bi.
Yàlla nu defal jomuk di ko liggéeyal saa su ne.
Amiin, Yàlla
ba noppi liggéey buñ séq jëm ci moom, Yàlla na nu ko nangul.
Amiin.
Bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nañ tàmbalee ci sin bi.
Te yem ci moom.
Te seey ci sin bi.
Kon tawil lana.
Xumrana.
Saxix lana.
Badanan.
Wahab lana rushda.
Wa tawfiqa yallaahu. Wa salliyan ala nabi wa sallimi.
Waqdi bihi xaajata Muslimi.
kulli muslimi.